Sant di sant di gërëm ñëpp, di sant waa Thiès yëpp, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm yéen tamit, parce que depuis suba bi ñu leen annoncé décès ba tey, wax dëgg Yàlla, taxaw ngeen li ngeen ci war a taxaw yëpp. Babacar, vraiment di la remercier encore. Waaw, góor gi da doon góoru ñëpp, da doon kilifa ñëpp. C'est une bibliothèque, c'est une bibliothèque. Donc moi je dis que une bibliothèque s'est effondrée. Voilà, góor gi Dakha Kanté nit la koo xamante ne ni pacificateur la woon. Bien vrai que ni li mu nekk chef de quartier fii tey, mënoon naa am beneen taxawaay boo xamante ne ni, mais bëggul sax laa lay wax ni njaboot bu situation amee fii ñu wax ni ñu ngi koy yóbbu police wala nangam, moom moo koy jël ci làmmiñam faj ko ba nga xamante ne nii, ah, Yàlla may na ko li mu doon ñaan. Parce que keroog bi nga xamante ne nii mu ngi dem aji ji Màkka en 1988 la dem aji ji Màkka, ci la jël làmmiñam boobu mar ko ci kaaba gi. Imaam Abuja di ko wax ni: "Waaw Daaxa, yow li nga def nii lan la?" Làmmiñam boobu mu maroon ci kaaba gi, moom mu jékki-jékki rek moo ma koy nettali, mu sentir ni làmmiñam fees na dell ci gémmiñam. Imaam Abuja nu la ko: "Yow li nga def nii lan la?" Mu ne ko: "Damaa ñaan Yàlla, damaa bëgg su ma ñibbee Sénégal, lépp loo xamante ne nii muy xuloo wala muy histoire, muy loo xamante ne nii nit ñi def nañ ko, man Dakha Kanté su ma ci dugalee sama làmmiñ mu fay." Te Yàlla may na ko loolu. Lépp lu mu musaan dugal làmmiñam rek, Yàlla may na ko. Waaw, muy kilifa goo xamante ne nii wax dëgg Yàlla suñu waajur. Ah, man de li may mën a wax mooy waxuma ñun ñàkk nañu, mais waa Thiès ñàkk nañu, parce que lii fan lañ koy jëleete? Ah, xaw ma ko. May ñaan nag ñun mi nga xamante ni bàyyi nañ ci ginnaawam, Yàlla na Yàlla teg loxo ci njabootam, Yàlla teg ko tamit ci ñi nga xamante ni ay am di jàmm lañu, ñëpp ñëpp Thiès. Wax dëgg Yàlla, di leen santaat encore, di leen gërëm. Il a joué sa partition, voilà, il a joué sa partition ba dem wuy ji boromam. Kon nag lii sant Yàlla la, di leen remercier encore ci taxawaay bi nga xamante ne ni def ngeen ko. Mais nit la koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla tarbiyu na magam Alaaji Saax Kanté ba Alaaji Saax Kanté wuy ji boromam, mu des fi moom tamit. Ah, lu Yàlla war a gaawal, parce que tamit ragal ku ragaloon dee moo taxit Yàlla tegu ko coono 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 dee. Tey ci suba la am mettitu dënn, ñu koy yóbbu hôpital, mu ne: "Bu leen ma yóbbu hôpital." Wax ko njabootam yëpp: "Bu ngeen ma fi bàyyee, dinaa wakkirlu ci Yàlla mu jël sama bakkan léegi." Kon nag loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la. Di leen gërëm encore, di leen remercier waat, di leen wax ni Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na rëccu it li mu doon def fii ci àdduna, Yàlla na ko rëccu, dëgg Yàlla. Xam nañ ci dara, xam nañ ci dara. Man mi doomam, billaahi, day toog, kenn du ko nëbbu, benn njabootam du ko nëbbu, piliyaanam lay génn ci biti, il met dans sa poche 1 million la ci dina ci def mbaa mu jege ko. Bu nit ñi duggee muy ubbi rek di joxe, bu jeexee mu duggaat dem ci armoire am jëlaat xaalis def ko ci. Mu ngi ci këru dëgg, maa ngi ci këru fen, man doomam du ma ko fenal. Mais loolu ceeb bu ñëwee dugg ci këram laa lay wax ni li muy wax mu ne: "Woo leen waa koñ bi, jox leen ko." Kon nitu nit ñi la woon. Perte nañu ñun, waaye nag nit ñi perte nañu tamit. Li daan xëy di ñëw fii par jour, ah, yal na Yàlla verser loolu ci njabootam, yal na ko Yàlla verser ci.
Xamante ne dara tewu ko, mu xare ko ca àjjana ya gën a kawe. Wax ci imaam suñu papa Dakha Kanté nekk na lu jafe, waaye nekk na it lu yomb. Jafe na xëy na bu ñu bëggee tënk ay jëfam, waaye dina yomb aussi pour ñu mën a wax yi jaloore yi nga xamante ne def na ko ci biir dëkk bi, muy Thiès, muy Sénégal, ndax dafa nekk nit koo xamante ne ni mën nañu ne lii am solo ci Thiès ci histoire yëpp mën nañ ne daf cee bokk, muy laata ñuy jël suñu indépendance ba suñu jonn Yàlla tey. Vieux Dakha Kanté bokk na ci histoire bu Thiès, bokk na ci histoire bu Sénégal. Donc mu nekkoon koo xamante ne ni ku xamoon dëkk bi la, ku xamoon nit ni réew mi di doxe la. Et yaakaar naa ne loolu moo taxoon nit mu nekk nit koo xamante ne nii àddunaam yëpp daf ko doon dox ci di boole nit ñi et également di saafara jafe-jafe yi nga xamante ne nii doomu aadama yi ak dëkk bi ñu ngi koy jànkoonteel. Et yaakaar naa ni xëy na loolu moo tax mu nekk chef de quartier bu Mbour 1 bi. Loolu it moo tax mu am rôle bu am importance bu mu doon jouer ci association wu chef de quartier wu dëkk bi. De Vieux Dakha Kanté daal nekk na koo xamante ne di ku dëgg-dëgg ku baax la woon, koo xamante ne nii daal ay yitteem Bari woon na lool et mu jëmale ko aussi ci ñëpp rek, xale yi, mag ñi ak ñëpp rek, ñëpp la yitteeloo woon. Et je crois que ñi ñuy ñaanal Yàlla mooy Yàlla fay ko ay jëfam. Et Yàlla am nañ yaakaar ci ne bu ko ko fayee, ay du rëccul xëy na li muy fekki foofu.